Analyse ak say gis-gis, am na yu fi romb yu bëri. DPG wu Ousmane Sonko, déclaration de politique générale bu kooku le di Ousmane. Bëgg naa vraiment taxawaayu Ousmane Sonko ci réew mi actuellement, nga càmbar ko, ñu xam. Mais leneen it lu am ci biir semaine bi, muy le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, génn na moom itamit def loolee nga xamante ne moom moo di adresse à la nation. Mais benn mbir laa bëgg ñu tàmbalee.
Waaw.
Maïmouna Ndour Faye daa mel ni mu ngi ci ay guddi gu bët setagul, te bëgg naa nga jox ñu sa jàngat par rapport ak.
Alors ni ma koy faral di ubbee rek nag, ma joxe histoire cette fois-ci, ñu dugg ci loolu. Histoire bi ma joxe tey nag mooy, xam nga, le nu ma ko mën a tuddee, effet boomerang. Effet boomerang Mooy le retour de l'envoyeur.
Boomerang. Moom la ñuy wax karma.
Maanaam Très bien, karma. Dafa am benn waay bu nekkoon ak soxnaam, soxna si tollu diggante ba sori lool, mais waa ji ci boppam, soxna si ni ko maa ngi ci sama semaine yu mujj. Mais nag ñu jaaxle parce que amuñu xaalis jamono jooju, affaire yi xaw na tar ci waa ji. Alors waa ji mécanicien la, soxna si tamit di am fu muy liggéeyee. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Dafa am benn femme, li may wax ni maa ngi ko jëlee ci benn livre bu tudd L'alchimiste des cœurs. C'est un livre boo xam ne moo defar sama dund. Am benn femme buy dawal oto ñëw ba àllub kaañ daal di panne. Bi mu paanee foofu, moom femme bi fekk guddi jot na, femme bi nag mu ragal foofu, oto bu mu arrêté oto bi bañ, oto bu mu arrêté rek oto bi bañ. Am benn waay bu ko romb. Bi waa ji rombee femme bi daal di gaare otoom, daal ne ko maa ngi gis nga taal say feux de détresse, xanaa da ngaa panne? Mu ne ko waa damaa panne. Waaye ji ne ko fi nga taxaw nag wóorul, daal di simmi veste bi mu soloon jox ko femme bi ni ko am, sol ko nga dem toog sa oto nga xaar ma defaral la oto bi. Alors bi mu ko defaree ba pare, Vito daal di ñëw ci femme bi, femme bi di génne pour ni ko lu ma lay fay. Waa ji ni ko non, bul ma fay, waaye lii ma la defal damaa bëgg mu nekk chaîne, chaîne lay nekk. Yow itam képp koo gis te tane ko te mën koo dimbali comme ni ma la dimbalee, nga dimbali ko noonu te Yàlla rek tax. Alors bi femme bi ñëwee ba dugg biir Thiès, mu xiif, mu ni xaaral ma dem ci benn restaurant parce que sonn naa, mu wut lu ma lekk. Bi mu ñëw ci restaurant bi, mu lekk ba pare, mais mu gis benn serveuse ki ko servir, gis ni kii dafa tollu diggante. Alors femme bi daal di lekk ba pare, mu laaj ko addition bi, mu jox ko. Femme bi daal di def benn génne enveloppe bu def 500 000, daal di koy dugal ci suufu fi mu lekkee ba pare. Boole ci addition bi nga xam ne fay na ko pare, daal di ciy bind ni ko c'est pour toi, les 500 000 c'est pour toi. Xam nga lu tax mu def ko? Mooy li ko waa ji waxoon ni ko li nga may fayee mooy yow itam boo gisee ko mën a dimbali rek nga dimbali ko. Affaire yi bu mu yem ci yow. Alors bi femme bi ñëwee jël mbir yi gis 500 000 yi ñu bind ko c'est pour toi, femme bi kontaan lool. Daal ni moom damay wàcc. Alors bi mu wàccee dem ñibbi, mi ngi fekk borom këram mi ngi jaaxle lool. Di xalaat naan sama soxna dem mi ngi tollu diggante. Te maa ngi nii amaguma loo xam ni mën naa ko cee bu tey bu ma waxoon ni suba la duma ko mën a yóbbu hôpital. Di xalaat di xalaat, soxna si daal di ñëw daal ne ko nuyu ko nag quoi, daal di kontaan, daal ne ko ah ndijaay, mu ne ko waaw, mu ne ko nañu sant Yàlla, mu ne ko lan la, mu ne ko fi ma doon liggéeyee tey de benn daam moo fa ñëw. Ndeysaan bi ma paree xam naa mu xool état bi ma nekk. Mu yëkkati 500 000 daal di ma koy may ni cadeau la pour man. Waa ji daal di sant Yàlla, soxnaam sant Yàlla, ñu ànd jooy. Xam nga waa jooju kan la? Mooy waa ji dimbali woon maire bi ca àllub kaañ bi otoom yàqoo. Loolu mooy effet boomerang. Moo tax lu baax def ko rek ak lu mën a xew. Ndax ku def lu baax am lu baax.
Wallaahi.
Waaye ku def lu bon itam am lu bon. Alors l'affaire Maïmouna Ndour Faye, man nag xam naa ni comme affaire bi mi ngi ci yoon. Moom bu nekkee ci dëgg, gëm naa ni dinañ ko jox dëgg. Bu nekkul ci dëgg itam ñu xam ni nekkul ci dëgg. Man daal lenn rek laa bëgg nit ñi ñu moytu ko, Vito. Mooy lu xew rek ñu bëgg cee dugal politique. Lu xew rek ñu bëgg cee dugal politique. Xam nga régime bii fi nekk, su fekkee ni ci wàllu presse boo xam ni daan nañ ko sonal wala nekkuñu woon ak moom, gis nañu ñi gënoon a virulent 7TV. Fuuf. Gis nañu ko fi.
Dëgg la.
Ñoo xam ni ñoom bu fekkee ni dañoo mën a tudd baatu contre, ñoo gënoon a contre Ousmane Sonko que 7TV.
Dëgg la.
Vrai ou faux? Ousmane Sonko bi ñu dissoudre le parti Pastef, qu'est-ce qu'on a fait? Am na ñoo xam ne dañoo benn journal boo xam ne dafa def cercueil, daal ne ici xaw ma repose le parti. Loolu gën a garaaw. Mais est-ce que ñoom bi ñu toogee ci pouvoir bi, single nañ ñooñu? Est-ce que def nañu benn action bi wane ne ñoom ñi ngi fayantoo ak ñooñu? Donc loolu amul.
Donc man ci loolu rek lay sukkandiku, xam ni du daagin dañ ko singlé. Moom moo am ku mu joteel, nañ ko réglé. Bu fekkee moo ne ci dëgg, ñu jox ko dëggam. Bu nekkul ci dëgg itam, ay la yéwén, moo xam ne nekkul ci dëgg. Mais coow daal waru cee bari sama waa ji. Waaw, loolu laa jàpp, coow waru ci bari. En tout cas bu man yéene wu ma ko itam. Ndax jigéen la, mi ngi liggéey. Am na ay gëm-gëmam yu mu am. Am na benn ligne bu mu am pour sa rédaction. Loolu ligne éditoriale am bu mu am, loolu dañ ko koy accepter. Quoi qu'on puisse dire aussi, jigéen la boo xam ne jàmbaar la. Ci wàllu journalisme aussi, mën nañu ni aussi modèle la ci, parce que mi ngi bay waaram. Mais nag ak lu mën a xew, boo nekkul ci dëgg, da ngay xam ne nekkoo ci dëgg. Soo nekkee ci dëgg itam, ñu joxal sa dëgg.
Ah, moom mi ne peut-être dañ ko bëgg a jaay doole wala jëlee mbir mi ci wàllum jaay doole.
Waaw.
Est-ce que loolu luy tegu la wala luy xelu la?
Non, man gisuma ni man teguwul sax quoi. Mooy li ma la wax léegi rek, man jàpp naa ni régime bii fu nekk duñ jaayan, duñu fayantu. Alaaji, am na yu fi xew yu bari yu gën a garaaw yooyu. Déggu li ma la wax, ay médias yoo xam ni doo citer tur pour bañ a tooñ. Mais yu virulent woon yoo xam ni Ousmane Sonko musul am jàmm ak ñoom. Lu ne heure bu ñu mësaan a wax Ousmane Sonko lu ñaaw, ñoo koy njëkk a génne. Musuñu waxal Ousmane Sonko lu baax. Loolu xam nañ ko wala xamuñu ko? Ñoo gënoon a virulent 7TV. Lu tax teguñu leen loolu? Mais boo amee problème ak yoon ak ki nga ko amal kay, régler leen ko rek. Mais jaay doole ci nan? En quoi Maïmouna Ndour Faye peut-elle déranger le nouveau régime? En quoi? En quoi 7TV mën a déranger le nouveau régime? Ci nan la ko mën a déranger? Ousmane Sonko bu doon presse bi nii fi nekk nii, télé yi fi nekk rek mooy tax mu falu, kon du falu. Qu'on se dise la vérité, dama ni su fekkoon télé yii fi nekk laa wax, sans exception laa wax, mooy tax Ousmane Sonko falu, kon du falu. Parce que ñoom ñëpp ñu ci la wala la quasi totalité ñu ci ëpp, heure bu ñu mësaan a waxal Ousmane Sonko lu ñaaw wala dara xew, boo fa demee ñoom ngay gis ñooy njëkk a dal Ousmane Sonko, bañ leen woowee sax ay médias de l'État. N'est-ce pas? Ah, donc mënoon na, mënul dara, mënul leen a déranger. Amul fenn fenn man fu ma gisee 7TV mën a déranger régime bi fi nekk. Wala parce que ñoom faluñu leen. Ousmane Sonko bu musaana bëgg a wax, ci réseaux sociaux yi lay nekk. Page Facebook am lay ubbi, def directam, nit ñi daal di koy jël reprendre ko. Parce que xamoon na ñi état bi fi nekkoon ak ñan la amal affaire, ak ñooñu aussi ban emprise la ñu amoon ci médias yi fi nekk ci jamono jooju. Donc man gisuma nekk nan la loo xam ne tooñ am na ci, gisuma jaay doole, gisuma faagaagal. Man li ma gis mooy moom moo am ku mu joteel, ñoom ñaar ñu war a dem yoon. Mais su nekkee ci dëgg, ñu jox ko dëggam, bu ci nekkul, moo xam ne nekkul ci dëgg.
D'accord.
Loolu la rek. Mais nag réew mi nag moom fi mu toll moom léegi gars yi dañuy victimiser wu. Lu xew ñu ni dañ may xeex, dañ may xeex pour lan? Yow ñiy dem ci ay élection saa yi lu mësta am, premier tour jóge ci opposition gagné à combien de pour cent? 54% xaw ma. Élection législative yi ñëw, ñu bàcc yi gën a métteeti. Mais le peuple est avec eux. Waaye bu ñëpp ànd ak yow, kenn nit war na tax ngay gëwuma loolu quoi. En toute honnêteté, gëwuma ni xeex la. Gëwuma ni jaay doole la. Moom moo am ku mu joteel, nañ ko lijjanti seen biir.
D'accord.
Waaw.
Beneen côté, Barthélémy Dias moom it karma la ñuy tuddee li ko dal.
Waaw.
Rejeté nañu ki nga li nga xamante ne moom moo di recours bi mu defoon ca cour d'appel.
Waaw.